La wër ba ko ñoom 3 at yi tëggum tama ak semi lañ ko bëgg a def, neex benn naqari benn, ndax xam nañu ne ñoom yaa ñoom 2029 lay am. Xam nañu loolu. 2029 rek nga bëgg leen téléphone te boo wàcc boo doo ko jot.
Ak coono gi Jomaay président di daj.
Président ban coono la daj?
Jomaay président, kuréel bi, coalition bi. Li ñuy daj ni nga ne 2029 googu yow jàppoon ne Jomaay mën na amaat mandat.
Mandat fu mu ko Jomaay?
Question la.
Ah, question la effectivement. Mais Waaw, Jomaay bëgg na sax troisième mandat pour mu leer.
ndax bëgg na second mandat wala bëggu ko?
Jomaay lii mu nekk nii, bu sañoon bala caa jógee moom gars yi dañ koo yenu yóbbu armée. Loolu la bëgg, loolu bu ko sañoon loolu lay am. Éternellement la ci nekk bu sañoon sax nag, waxuma lay armée sax, éternellement la ci nekk.
Ëllëgi Jomaay ak Sonko ak diggante mag Pastef ak li ne
Waaw, man nag ëllëgi Jomaay ak Sonko man ragal naa ne loolu sax du ma ko wax, waaw.
Ah sëñ bi nag, boo mosaan a jóge Touba moom, lu ma la laaj nga tontu.
Déedéet, foofu moom yow sax du ma ko wax.
Xam naa laax bee la jàpp. Xaw ma kanay borom ngent bi, waaye ñu ngi koy ziar de passage.
Sëñ Mor Soxna mu sëriñ Sidi.
Ah sëñ bi, nga ne doo ma ko wax.
Waaye loolu du ma ko wax, loolu
Ah sëñ bi, mosoo maa ñàkk bañ a wax.
Déedéet, loolu mosuma laa ñàkk a waaye xam nga.
Waaw.
Am na ci loolu moom.
Mën nañ ci rafet njort wala mën nañ ci ñaaw njort?
Waaw, en tout cas daal yéen da leen déglu Cheikh Bara rek, dana am solo lool ci ay waxam. Waaw, da leen déglu Cheikh Bara rek moo gën.
Ba doo ma wax.
Waaw, da leen déglu Cheikh Bara rek. Cheikh Bara boo ko dee déglu lu bari dina leen leer. Da leen ko déglu rek. Waaw, da leen déglu Cheikh Bara, bu ngeen ko dee déglu lu bari dina leen leer. Waaw, li ci am importance mooy man personnellement man, wóor na ma ne Diomaye moom mbir mi du ci am ndam. Loolu leer leer na ma nañ. Loolu boobu ma ci benn sikki sàkk.
Ok.
Waaw.
Ci Ousmane Sonko laa bëgg jàll, ndax démb mel na ni tontu na ci ndaje JPS gi ñu organisé woon, ànd kook ñoom Ngagne Demba Touré ak ñañ ca àndal, mu daal leen di woote. Appel gi mu def nag dikk na ci yenn question yi, waaye annoncé waal na fileeg ay fan dana fësal bilan wu 2 at yi nga xamante ne def na ko ca primature ba. Bëgg naa ci am sa njàngat, waaye ni mu tontoo tamit mel na ni daal waaw, am na lu mu digal daal njabootam ci lii ne sunu kanam. Abbas itamit dégg nañ tamit position gi mu amee. Birame Souleye mi nga tudd tamit dégg nañ position bi nga amee.
Lu am solo.
En tout cas daal démb daal li ko tàmbalee Sonko ak ay lieutenant, kenn desul gànnaaw ci ay tontu, ci ay leeral la. Sëñ bi, noo jàngatee?
Ku ko ci defee du ko réccu. Ndax day loyal bu Jomaay loyal ci Ousmane Sonko. Moo tax tey mu doon mu dem palais. Yéen itam loyal lan rek, lu ngeen bëgg da ngeen ko Bu leen réew mi taxee jóg dana sotti.
Léegi ni Sonko
Bu leen seen bopp taxee jóg dina sotti.
Ni Sonko tontoo démb.
Léegi nag lu mu lim ne moom dina def bilan 2 atam rafet na lool. Waaye bu ma doon déglu man, bu doon ne man dina ma déglu man, loolu du ko def.
Kon Sonko li mu annoncé.
Mais man gis naa ne loolu du ko jar.
Amee nit boo liggéeyee.
Déedéet, liggéey bi.
2 at.
Ñun liggéey Du liggéey bi Fi mu baaxee mooy, boo fàttalikoo docteur Cheikh Tidiane Dieng, Cheikh Tidiane, docteur Cheikh Dieng.
Xanaa di nga wax askan wi. fa nga jëlee yëf yi ak fa nga ko àggale. Cheikh Dieng man.
Bi nekkoon ONAS.
Waaw, ok.
Boo seetloo bi mu demee ba problème yooyu am, bi mu def conférence de presse, dafa toog lim liggéey ak lim jàpp ne waroon na koo liggéey te mënoon na koo liggéey lépp, da koo teg ci taabal ji. Man damaa jàpp ne président Sonko na wéy ci liggéeyam te foo gis ci. Su demee ba Yàlla dogal li muy dogal, amaana mu xam lu ma xamut. Même bu ko xamee ne dañ koy dàq sax, waaye na Yàlla dogal li muy dogal ba pare, mu toog jël temps leeral lépp. Lépp lu muy liggéey na am copie bi moom.
Non sëñ bi, su ma la déggee, ndax dafa xam ne dañ koy waaj a dàkk moo tax mu bëgg a teel a dànkaafu. Wax li mu jot a def.
Li ma bëgg a wax mooy.
Ah waaw, kon maa déggul kon.
Moom daa jëm ci présidentielle 2029.
Sonko.
Waaw. Aussi war a nekk sunu candidat 2029. Minimum nekk na ci état di doxal de pendant 200. Ba lu Yàlla soob ne moom la ciy nekk mu xëy jeexal. Liggéeyam bi rafet lool, man mu leer ma naa ñu leer Sénégalais yépp nag. Sénégal wax nañu ne maanaam ni mu reculé ci wàllu ger ci Afrique, presque amul menn réew moo xam ne egg na foofu ci classement, te ginnaaw Yàlla moo nekk chef du gouvernement. Kon bu loolu amee, moom moo liggéey liggéey boobu ak leneen loo xam ne bari na. Léegi nag loolu li tax du jar bilan bi mooy bilan bi du heure bii. Ñun militants yi li ñu bëgg. Continuer yow ci sa logique mooy sa liggéey. Amul benn problème, bàyyi noog coow le rek. Nanu bàyyi coow le rek mu liggéey liggéeyam. Bu demee nag ba Yàlla dogal mu jeexal moom wala ñu dàq ko wala lu xew. Soo baa wóor na ma ne bu ñëwee di def conférence de presse, di def bilan, di def teg ci taabal ji, keroog yéen Sénégal yëpp seen xol dana set. Parce que suñu réew mi dafa egg ci ni mu ko waxee woon muy quatrième sous-sol di egg ci yàqu yàqin woo xam ne mën naa liggéey loo xam ne wax la ko mooy tax nga xam ne liggéey na ko. Maanaam bala ñoo liggéey liggéey buy tax nga xam ko te waxuñu lu ko, foofu moom dana yàgg.
Sonko ban bilan la war a présenter askan wi ci ñaari
Ah waaw, loolu moom buñ ci àggee, yaakaar naa en tant que journaliste da nga fekk waxtaan wa da nga ko laaj.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Ba dooma ci baaxee dara.
En tant que journaliste di nga fekk débat ba, te boo ko laajee moom dina xam li lay tont, moom président Sonko, waaw.
Ok, bu fekkee sëñ bi amoo looy dolli ci fànn googu, xam naa ni askan wi nga ko doon xaar, ndax mënuñu tëj tamit te dikkuñu ci li nga xamante ni Yàlla sédd na la ko ci sa taxawaay en tant que sëriñ. Donc 5900 yi ñuy teewlu, motal leen ko 6000 rek. Bu ko defee sëñ bi nag dajji paquet bi nga xamante ni tey bëgg na ko wax askan wi.
Waaw, en tout cas daal Li may yëngu mooy di.
yëngu. Bu la kenn woo di la wax politique.
Waaw, politique moom du sama waxtaan. En tout cas ñun asraar la ñuy def ak tradipraticien, mooy faj. Faj nag ak asraar ci ñaari mbir yu soranti ko la. Waaw, ni may woo di ma laaj numéro bi, numéro baa ngi noonu: 77 624.
Modou Astou Mbacké, 77.
624.
90.
06.
77.
641.
26.
78.
Mango.
Loolu mooy numéro bi. Suñu yëngu ci wàllum ñaan la jëm, ñaan Yàlla.
Ay ci waaw.
Ba ci jiitu mooy wàllum faj. Ñun faj la ñuy jiital. Yaa Moussa, suñu faj moom ba ci jiitu mooy da nga dégg ko naan la man ngelaw damaa dugg wala sama yaram daa am lu ciy dox te xaw ma fan la féete, xaw ma nangam ak nangam. Loolu dañ koy faj vite fait, incha Allah. Boo ñëwee defal la seet listixaar, fajal la saw yaram nga tàqali ko moom. Ak yaram bu nu mu mën a demee, donte ngelaw du la dugg. Man paj li ma gën a sawar, yaa Moussa, mooy lu docteur xool ba ne gisuma ko. Dama koy faj rapidement nga tàqali ko moom. Wala gis koo xam ne maanaam rab daf ko sonal. Rab mën na koo sonal, yaa Moussa, ba muy fooyee boppam. Xam ne ba fooyee boppam ba yëg boppam, mën na ci pare di jooy wala nangam ak nangam. Kooku dama koy faj ba mu tàqali ko rab. Am na koo xam ne li ko sonal mooy naan ndoxum tubaab. Ndoxum tubaab ma ko waxee mooy sàngara rek. Am naan sàngara fi leen sonal, dama koy faj ba nga tàqali ko moom. Am na ñoo xam ne leen sonal mooy tux. Tux dama koy faj ba nga tàqali ko moom. Am na ñoo xam ne li leen sonal mooy maanaam wàllum bu dee ay góor lañ bëgg soxna mu sotti, suñ kuñ bëgg ba def na rek, kooku day sotti rek, day daal di jeex faw rek. Am côté boo xam ne day daal di am tubaarkaal la may bañ a wax. Ñooñu itam ku ci ñëw maanaam duñ la may délai 3 jours te kooku dellu si waatut ci yow. Moo xam jigéen la jooy bëgg wala góor goo doon bëgg. Ñooñu ñu jëflanteel jëflante ba jaar yoon, mbooloo mu dul jeex la. Beneen ba ci des sax mooy ci wàllu rab. Rab, yaa Moussa, dafa bon nu muy def nit. Dana tax nit ki su wutee métier, maa mën naa jàng métier ba man ko, waaye du gis kum liggéeyal. Dana tax itam nit jàng métier man ko, wala jàng xam-xam am ko, wala nekk ci place liggéey di am alal, waaye alal ji na muy duggee ci loxoom noonu lay tasaaroo waate. Alal ji dara du toog ci loxoom. Lu mu def daal da koy dajale pour yaakaar def dara, maanaam faaw benn finance surprise boo xam ne fa lay jógee lekk lam yoroon lépp. Am ñoo xam ne sax dajale du leen ci fekk. Weer day na le premier balaa le 10 ñuy wër lépp. Surtout loolu ci bokki tukkikat yi la gën a bare. Nga gis koo xam ne maanaam jënd bee pour ñëw fii rek, yaa Moussa, jafe na ko. Te yow mën ngay am weer boo xam ne yow 2 millions, 1 million 500, 1 million 300 ba 1 million nga di ko am ne mënoo taxawal dara. Loolu lu kenn mënut a xiyaas la. Loolu ñaar lu koy gën a war rab la, wala ñu yàq sa wërsëg, wala ñu tasaare sa wërsëg. Am na koo xam ne bis ba ko wërsëg dikk la bari noonu. Am na koo xam ne ba ko wërsëg dikk la it la nit ñi jóg ngir liggéey ko, ngir yàqal ko. Wala nga tukki ba pare, nit ñi jël seen biir aj ko ca kaw pour nga ñibbisi, jafe-jafe la. Wala boo ñibbisee doo fi taxawal dara, waaye laa sax tawat mën na la caa fekk joo xam doo xam tawat tawat lu loolu lépp. Nit ñi dañuy liggéeyante, surtout Afrique. Tout le temps nit ki problème bi muy am ci diggam ak nit ñi mooy saa yu amee lu ko jaaxal rek, wàllu sëriñ la daal di attaqué. Ba ci des naa gis koo xam ñooñu damay jëflante ak moom ci nu mu gën a gaaw ñuy sotti, surtout wàllum kayit, moo xam permis la. Ñi dem Nicaragua jaar ci yoon wi, ñi ma ci ñaanal seeni kayit nii si accordé leen seeni papier. Man xamatuma sax nañ toll, ñenn ñi xamatuma leen.
Macha Allah.
Waaw, ñi nga xam ne même jaaruñ Nicaragua waaye yàgg nañ fi, mënuñu am kayit, ñi ma ci ñaanal Yàlla dogal ko, ak wàllum passeport ñuy nekk bitim réew, Europe, ak wàllum séjour. Loolu li ma ci ñaanal ci man ñu jot seen papier, man xamatuma nu mu toll. Xamatuma.
Macha Allah.
Daanaa ko jël ay lim di ko lim ak di ko def ci ay carnet di ko bind, mais bari nañ bari boo xam ne xamatoo nañ toll. Léegi rek ay mujj moom di ñaan ñu lay woo di wax jot naa samay kayit nangam ak nangam. Wala nga bëgg jigéen, jigéen ja xaw a dëgër sa diggante ak moom. Kooku ñaan naa ci ñu dul jeex, jigéen ñi del suwaat si seen loxo.
Macha Allah.
Ba ñu des sax mooy wàllum paj ci wàllum néew kàttan, muy ngóora. Ngóora li koy waral bari na. Noo ko xam ne rab bi day na ci yow téela, wala ko xam ne rab bi day na ci ndaw si téela, wala koo xam ne day na ci yéen ñaar ñëpp, wala nit ki am hémorroïde, loolu day gàllankoor ngóora. Wala nit ki war ñàkk am doom, loolu fajal def naa ci traitement, moo xam ay jigéen la wala ay góor la, ñu bari am nañ seen njaboot ba macha Allah fi ne nii tubaarkàlla. Wala itam lu jëm ci wàllum bëgg a tukki, bëgg a visa, loolu defal naa ci sangat ñu bari ñu am seen visa. Wàllu xalwat itam defal naa ci mbooloo mu bari moo xam ne macha Allah seeni mbir jot nañ ko largement. Waaw, surtout wàllum xalwa moom, boo bëggee 7 fan bi am na, boo bëggee 3 fan bi am na, soo bëggee 5 fan bi am na.
Mais nag lu dépassé 7 fan moom defatuma ko, ndax sama jot mayatuma ko.
Dëgg.
Waaw, daana defatuma un mois, defatuma 15 jours, waaye ci xalwatu moom ci Yaa Moussa ci laa ci toll.
Macha Allah.
Delloo jëm ci wàllum jàngale lasraar itam, parce que defatuma ko. Lu jëm ci wàllum jàngale xam-xam itam defatuma ko. Keroog gis naa maa yow bi ñu fi mujjee def waxtaan, dugg nit ñi dagg nañ vidéo yi nga xam ne ci laa doon maye ñaan yooyu.
Gaa yow la ñuy topp nag.
Ah, dëgg dëgg.
Sëriñ si yëngu ci yii.
Ah kay, dugal nañ ko.
Daf mel ni yow la ñuy bàyyi xel de.
Ah kay, ñoo ngi koy dugal.
Mais doo leen jàppale di leen defar ay séance cours wala yooyu, wala newatoo ci?
Waaw, loolu moom jot gi jafe-jafe.
Sëñ bi, jamono jaxasoo na.
Jaxasoo na moom, waaye ma jox la.
Te nit ñi dëgër nañ fit di mbubboo li ngeen di def, di ci arnaqué, di ci def naka sul noonu, di ci dóor.
Surtout ñu jàngut.
Te xaqiiqatan yoruñu ko.
Waaw, waaye xam nga di seetaan nit muy wax ci wàllum lasraar, te lasraar dafa laalante ak langue arabe. Xam nga lasraar ak tradipraticien bokkul.
Ah ok.
Tradipraticien mën nga bañ a xam ci arabe dara wala ci alxuraan dara, waaye lasraar moom force la ngay xam langue arabe. Mi ngi mel ni nga bëgg a doon journaliste niroo dégg français. Loolu yaa Moussa dana crédit Déedéet.
Ma mënta nekk de.
Léegi nag Ayatul kursi yoo ngi nii.
Waaw. Waaw.
Ku koy sikar ma wax la ko, muy 70.
Ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum.
Ba mu jeex.
Ba mu jeex. La taaxuzu sinatun wala
Àggale ajo.
Ah.
Aca àggaleel.
Allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, la taaxuzuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi, man za allazi yasfahu indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma sha, wasi'a kursu samawati wal ard, wala yahuduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim.
Ok, léegi moom boo ko jëlee.
Waaw, defe naa moom mooy aay bi gën a.
Mooy aay bi.
Ca surat Baqara.
Waaw, ci suratul Baqara.
Jërëjëf.
Mooy aay bi gën a puissant.
Waaw.
Ci la Yàlla waxee boppam moom la kan.
Moom la kan.
Waaw, Yàlla boppam la ci wax ba mu jeex.
Du nelaw.
Waaw de, waaw. Du gëmmentu.
Doonuma kuy nelaw. Du nelaw.
Du nelaw. Laa taaxosoo du ko jot sinatun ngëmmen wala naw mun du jaagaan mooy nelaw.
Jërëjëf.
Loo ñaan na ko maa fi samawat maa fi ard, la ci diggante asamaan ak suuf lépp moo ko moom.
Ca Yàlla.
Man sa la si yasfahu indahu illaa bi isnihi. Ëllëg kuy taxaw naan baalal di mu dem àjjana, kurul man wala ku ci am autorisation. Ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum, li ngeen nekk ak la ci seen kanam seen ginnaaw lépp Yàlla xam na ko.
Barke borom
Waaw, ba
Ba mu jeex.
Ba mu jeex 70 fois. Ku koy werd ayatul kursi yu ñàkk xaalis du la yomb.
Ban waxtu?
Waaw, bi waxtu bi gën nag mooy boo jullee gee ba pare.
Ginnaaw gi.
Ginnaaw wala Ibaadaat yi pare, wala boo jullee fa suba ba pare.
Am na matal nga sa ibaadaat yëpp.
Diggante boobu gën. Diggante boobu nag soo ko mënul la neexee.
Sëñ bi, Fajar dafa am, suba am de. Boo ko leeral
Waaw, suba laa wax, ginnaaw jullee suba. Xam nga fajru mooy noddu gi ngay jëkk a dégg rek. Noddu gi ngay jëkk a dégg lay fajru. Léegi nag suba gi mooy jullee suba, xam ne daanaka boo jullee suba boo génnee daanaka lu bari da nga mën a xàmmee, da nga mën a xàmmee nit ñi, da nga mën a xàmmee nangam ak nangam. Très bien, waaw. Loolu de boo ko mënee def ci waxtu woowu moo gën. Beneen bi ci des tam mooy.